Aywa, bis ni tey la woon atum 2017 ci la ñu ibbi woon fii ci Ndakaaru 12eelu yoon ñu doon amal université bu notariat fii ci Afrique francophone. Loolu nag dafa tax rek ñu daal di jaaral def taxaw seetlu ci jafe-jafe yi nga xam ne génération yi mujjee nekk ay notaire am nañ ko. Ibou Diouf la ñaandal ci fàttaliku bés bi.
9 ci weeru avril atum 2018, Assemblée nationale bu Sénégal adopté projet de loi constitutionnelle bi taxawal parrainage citoyen bu candidat yi bëgg a dem ci élection présidentielle. Loolu nag bëri woon na coow lool, waaye terewul jotoon na antu. 19 ci weeru avril atum 2019, ca Abu Dhabi fële ca Qatar, Mouhamadou Lamine Diop di doomu Sénégal bu amoon jamono yooye 28 at, moom moo gagné concours international poésie arabe ñu ko doon duppe Amiru Chouara. Loolu nag ñu ne lu toll ci 2000 candidat yu bàyyi ko woon ci ay réew yu bëri bokkoon nañ ci. 19 ci weeru avril atum 2015, mu amoon nag ab chalutier boo xamante ne dafa yeboon ay migrants yu ñu njort ne rek ñu ci bëri Afrique la ñu fekkoon baax, moo suux fi nga xamante ne mooy diwaanu wala réewu Libi. Lu toll ci 800 doomu aadama ñoo ci ñàkkoon seeni bakkan. 19 ci weeru avril atum 2017, ñu amaloon ubbite bi fii bu 12eelu yoon mu édition université notariat Afrique francophone. Mu nekkoon édition bu njëkk bi nga xamante ne gannaaw bi amoon le mai 2006 ca Togo. Maître Mori Diakhaté di ab notaire bu ñu ràññee ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ci métier notariat.
Notariat amul liberté d'installation, maanaam mënoo def sa stage rek, pare stage bi rek ñoo nekk notaire fu la neex ak nu mu la neexee. Déedéet, loolu yëpp yoon na ko organiser.
Pour nga mën a nekk notaire, dafa am lu bëri loo xam ne da koy laaj. Gannaaw concours bi nga xam ne da nga koy def, di nga def benn stage ci cabinet notaire bi. Bu stage bi matee na, nomination doo ko am ci kaw ki nga xam ne moom la ñuy wax sa maître de stage gis na ba xam ne yow man nga pour nga mën a nekk loolu. Dafa nekk comme médecin rek. Ci beneen boor, jafe-jafe yu ci am yu ci bëri mooy nit ñi xamuñu notaire mooy kat. Daanaka lu ñuy wax rek mooy dañoo bëri alal, loolu la ñuy wax. Donc loolu nag moom la ñu nit ñi di seedee bay yaakaar ne amaana liñ lañ mën a andil ci kaaraange ci wàllum yoon, dañuy foog ne avocat bi moo lañ ko mën wala beneen xeetu liggéey, alors que notaire bi ci yu bëri moom moo ko war, lii ci njëndum suuf, ñii ci création société, ñii ci wàllum succession. Maanaam suñu domaine de compétence rëy na rëy boo xam ne suñ ko fi doon toog di ko wax daanaka duñ ci. Notaire mën naa wax ne am na acte yoo xam ne dinañ ko def ci 2000 rek la lay dikkee. Loolu amaana boo koy wax nit ñi dañ naan ay wax la, et pourtant lu am la. Te lépp li nga xam ne dafa jëm ci tarification, loolu yoon moo ñu ko teg. Notaire amul sañ-sañ ne la li nangam nga may fay tant que moom jëlewu ko ci yoon. Donc dafa nekk liggéey boo xam ne dañ ko encadré juridiquement ba tax lépp lu ñuy def di ci wax dafa nekk loo xam ne yoon a ko tëral.
Aywa, prétexte baa ngi noonu, Chérif. Mu mel ni nag lu jëm ci génération yi mujj nekk notaire, bari na ay gàllankoor lu leen di faral di dab.
Gàllankoor yu méttee ñi mooy génération 2013 bi. Ñoom dañoo génnoon, ñi ngi tolloon ci 22 notaires, def concours bi. Biñ génnee dem ci cabinet notaire yi, def fa 3 at, ñu tàggat leen. Mag ña fa nekk, parce que notaire moom comme avocat yam dafay day métier yoo xam dafa tëju. Am na koom dëgg nag, wax dëgg yàlla, am boo fa nekkee am na risque, mais am na koom. Mais dañu constaté ñoom cette génération là ban duggee ci nga xamante ni kon mooy chambre des notaires, ban accueillir leen fa, mag ñi dañ leen doon galgal ne il faut ñu defaat yeneen concours, maanaam ay obstacle, te loolu c'était pas prévu ci li nga xamante ni kon moom mooy seen statut ak yu ni mel. Moo taxoon ñu leen doon xeex. Donc toog na lu mat presque 7 ans à l'époque di xeex pour ñu rek am charge, mën na sax ubbi seen cabinet, ñu lànkal leen ko, naan dafa am risque et cetera. Ba après sax il a fallu que président de la République dugg ci, dem na ay grève de la faim, manifester nañ fi fii nga xamante ne sax mooy ville, ban gazé leen fi, yóbbu leen commissariat central. 2020 la leen mujj a bàyyi kon ñoom ñi nga xamante ñu créé seen charge. Te loolu sax ba mu amee ay duñu mujj nekk ay associé, da ngay gis cabinet boo xam ne ñetti jeunes ñoo fa nekk ak yu ni mel. Après nag am na ay changement yoo xam ne jëm ci seen statut, rawatina décret bi nga xamante ne ci la président signé. À l'époque Sénégal 51 notaires lañ amoon. Ñoom les 20 là ñu yokk leen ci 22 yi. Après aussi plus yeneen vingtaine, donc ñu ngi ci environ moins de 100 notaires yoo xamante ni kon moom la Sénégal am. Muy jafe-jafe yoo xamante ni ñoom yàgg nañ ko dund, métit lu ko te jeune pour être notaire moom. Concours pour nga def ko, il faut nga am maîtrise. Bu njëkk la ndax maîtrise. Léegi master 2 la fi nga xamante ni mooy Sénégal. Te boo demee fac droit gi, am na jeunes yu bëri yoo xamante ni góor lu leen bu am seen kii, mais dafa tëju ba léegi nag. Gis nga ko de, maa ngi lay wax ne depuis 2013 ba léegi organisé gu li nga xamante ni mooy concours bi. Li ko waral mooy am na ñoo xam bëgguñoo ubbi métier bi, parce que mbiram donante lañ ko doon def, maanaam doom jóge fii bàyyi sa baay ak yu ni mel, mooy yenn métiers yi nga xam daal duñu ko bëgg a def affaire papa ak doom. Te li naan méritocratie bu nekk réew moo xam tamit ku nekk da nga ko war a jox chance am. Fati, loolu moom combat la boo xamante ni yenn métier libéral yi, il faut ñu ubbi ko. Su ko defee doomu baadoola yeeg doomu ko am ak amut, bu ñu defee concours ñi am mérite admis.
Voilà, mérite ku ko am war nga am say chance na comme tout le monde, n'est-ce pas Malick? Très très rapidement.
Absolument, warul nekk la chasse gardée d'un groupe assez restreint. Dañ ko war a yaatal ba ku nga xam ne mérite la ñu war a jiital d'abord, nga jàng, def stage yi nga war a def. Bu fekkee ni tey say lijaasa ak say compétence may na la nga ubbi, nga ubbi. Mais li gën a jafe ci affaire notaire ci suñum réew moo di ni nit ñi dañ ko xamul. Ñu ci bari bokk xamuñu lan mooy notaire ak lan mooy rôle am. Te pourtant rôle bu am solo la, ndax conseiller juridique la, officier public la bu nga xam ne état moom moo ko dooleel. Te lépp lu nga xam ne jël na ko ci wàllu acte notarié dafay am valeur juridique. Ba nga xam ne tey bu fekkee ni da nga dem ci wàllu njaay ak njëndum immobilier lu mel noonu, nga xam ne mooy seen principal domaine de prédilection, doo ci am benn jafe-jafe. Mais nit ñi dañuy ragale dem ci notaire ndax xaalis ba la ñuy yaakaar, alors que tey boo jëndee suuf wala lu mu mënti doom, ñoom dinañ la wax ne immatriculé nañ la ko, dinañ la wax kan moo ko moom, dinañ la wax lan nga ci mën a def, ba pare jox la document bu nga xam ne foo mënti dem mën nga ko fa présenter. Malheureusement ñoom nag li nga xam ne moom la ñu war a gën a def ci seen wàllu liggéey mooy ci wàllu communication. Am na sax benn lu nga journée portes ouvertes bu ñu defoon à Thiès pour gën a yaatal yëf yi. Donc nañu ko gën a yaatal pour nit ñi xam lan mooy notaire, lan mooy liggéeyam ak ban njëriñ la am, rawatina ci njënd ak njaayum suuf nga xam ne bëri na jafe-jafe ci réewum Sénégal.
Bëri na coow. Et puis par rapport ak kaay Chérif doon wax, finalement sax nee nañu am nañu seen charge de notaire. Lu ci mën a am, métier bu tëju la et puis ils sont pas, voilà, société associée.
Dañoo associé, dañuy jël ñett ci ñoom, boole ñu am seen cabinet.
Ñu am seen cabinet bopp.
Comme ni ko mag ñi doon defee, ku nekk am sa bopp.
Très bien.
Léegi bu weer bi dee, ku ne da nga am salaire, bu ne fin d'année nag ñu séddoo bénéfice.
Voilà, et puis Marcel, vas-y, oui, bien sûr.
Fàttali ne que c'est une profession qui remonte très très, en tout cas qui est très ancien dans le temps, donc depuis le haut Moyen Âge, entre l'Antiquité et le Moyen Âge central. Waaw, donc ñuy fàttali que notariat itam Sénégal yàgg na trop, depuis le traité de Paris de 1815. Et puis le premier notaire qu'on a noté au Sénégal s'appelle Maître Victor Gervais Proté Manja, donc qui a pris fonction le 24 mars 1817 à l'île de Gorée.
Merci beaucoup Marcel pour ce rappel historique. Et puis ñu dem léegi léegi ci xibaar yi ci gàttal, Cheikh Tidiane Diawo lañ ci àndal.